Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag dañ leena indil gént sikkim. Sikkim nag am na ay pirin yu wuute ci kem nanga ko génte. Ku gént sikkim bu sëq ak yokkute daraja la. Bu dee sëq nag, sëq goo xam ne day sëq bay buubu ci suuf, loola dana tekki njàqare ak jaaxle ak ay bor. Ba tey ku gént gis ku jàpp sa sikkim, mën naa nekk koo xam ne ku ñuy not la. Mooy gént ku jàpp sab sikkim, loolu ak not la ci yow, wala ku la njekku. Ku gént karawu sikkimam di tasaaroo, maanaam di roos, loolu bu fekkee ku tawat la, baaxul ci moom. Mën naa nekk dig bu ñëw, mën naa nekkit alal juy tasaaroo. Ku gént ba tey di peñe sab sikkim, mook peñe karaw rek ñooyam, ak defaru la, loolu ak defaru la. Ba tey ku gént ñu wat sab sikkim bam set wecc, loolu ak ñàkk la wala daraja juy wàññiku, ndax sikkim dañ koy jàpp kom daraja ci góor. Jigéen bu génte sax karawu sikkim, bu dee jigéen ju ëmb, mën na tegtale doom ju góor ju muy am. Bu fekkee ëmbul, am na mën naa nekkit koo xam ne doom dana ko jafe. Mën naa nekkit bu fekkee amul jëkkër muy am jëkkër. Waaye bu fekkee am na jëkkër, ëmbul ba noppi mu gis gént sikkim bu saq, loolu mën naa nekk koo xam ne jigéen joo xam ne doom da koy jafe. Jigéen ju amul jëkkërit, am na ñoo xam ne ci ñoom mën naa nekk jëkkër. Kon sikkim ñaare ci jigéen daal, fiñ ko tàmmoo, li ci gën mooy jigéen ju ëmb. Loolu day tegtale doom ju góor, day tegtale doom ju góor. Bu dee jigéen joo xam ne amul jëkkër, mën naa tegtale ci moom am jëkkër. Am na ci ñoo xam ne nag doom daleen di jafe ñaare buñ géntee sax sikkim bu dee jigéen. Ba tey sikkim buñ fuddan moom it ak defaru la, ak defaru la, ndax fuddan moom tàmm nañ ko ci gént lool. Moo xam sa karaw la, moo xam sa sikkim la, moo xam say tànk la wala sa loxo, ndax sunna la ci lislaam. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci sikkim ak karaw sikkim. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne day layoo wala muy xëccoo dara, gént ñu wat ab sikkimam, loolu it bu boobaa ak ñàkk lay doon ci moom, ak ñàkk lay doon ci moom. Am na ci ñoo xam ne nag buñ géntee seen sikkim ñu wat ko, kenn ci seen kilifa guy génn àdduna la. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.